Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax. Yéen ñi xam ni yéen a ñuy topp sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi delsi ak yéen ci secret yi xam ni moom lañ leen di indil tey. Nag ñu leen di indil secret bu am doole lool, muy garab goo xamante ni moo tudd mbante. Ci la ñuy def tey jii benn njàngat, bonte leen ci xam sax bari na lool, waaye tey jii da leen ci jël benn tomb ñu jàng ko ak yéen, wax leen ci ay xeeti njariñ yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi dund amee toppum siti, incha allahu soo ko defee sunu boroom saafara ko. Wala ngay góor ba pare am di néew doole ci mbiri sëy, booy sëy di gaaw di yëg sa bopp tamit, den la ci jox tegtal bu am doole lool boo xamante ni boo ko defee ñaar yooyu, benn boo xamante ni moo ci sa tawat, incha allahu sunu boroom dina ko saafara, di nga yëgaat sa bopp nag bu baax a baax a baax. Bu dee toppum siti la, dina deñ ba mu set wicc. Bu dee da ngaa néewoon doole ci kartanu ci sëy, incha allahu di nga amaat force bu baax a baax a baax, incha allah. Sunu mbokk yi, ñu leen di wax ni yéen ñi xam ni yéen a ñuy topp, képp koo xamante ni da nga amee toppum siti, incha allahu dañ la si taxaw ba mu saafaraw. Su fekkente ni da ngaa néew doole ci sëy tamit, am nañ ci ay saafara yu am doole lool. Su fekkente ni da nga bari ay jafe-jafe, moo xam jafe-jafe bi lu mën a doon, boo ñu woowee dañ la listixaaral, wax la lan moo la gàllankoor, lan moo indi jafe-jafe yi, wax la tamit lan moo xam ni moo koy saafara. Sunu mbokk yi, ñu leen di wax ni yéen ñi xam ne da ngeen di faral di wut bayra, am nañ fi bayra yu am doole lool yoo xamante ni ndomba lay doon mu ànd ak càngat. Ndomba gi day am juróom-ñaari gaaw, incha allahu képp koo xam ni jot nga si ba am ko rek, dañ la dégg incha allahu si ay réew yu baree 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 bari, saw tur dina fa yegg incha allah. Sunu mbokk yi, su fekkente ni tamit da ngaa bëgg kaaraange, boo ñu woowee incha allahu dañ la si taxawu bu baax a baax a baax. Su fekkente ni dafa am loo xam ni moom nga bëgg, bëggandoo ko ak say moroom ngeen koy xëccoo, incha allahu dañ la si taxawu bu baax. Su fekkente ni da ngaa dugg si coow, bëgg coow la fay, nga bañ coow la dem si yoon, wala coow yi commencé dem si yoon nga bëgg mu fay, ñëpp gas ko suul, incha allahu den la si taxawu bu baax, incha allahu ba lépp saafaraw. Sunu mbokk yéen ñi xam ne yéen ñu topp sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngeen di ñëw ak yéen ci secret bi xam ni moom leen di wax muy garabu mbante. Mi ngi nii ñu leen koy wan si photo bi ngeen koy gis. Ana nan nga koy jëfandikoo? Yow mi xamante ni dangaa néew doole si kàttanu sëy, booy sëy di gaaw a yëg sa bopp, nga bëgg loolee deñ, ñu wax ni góor de waruta gëj a naan reeni mbante. Ana nan nga koy wute? Da ngay dem foo xam ni dafa am mbante, nga jàng faatixa ci sa loxo bi, buddi benn mbante, dagg reen ba, def ko ba muy juróom ñaari mbante. Mbante gune yaa ngi jàng benn faatixa ci sa loxo ndijoor, nga buddi ko muy juróom ñaari mbante, nga dagg reen yi muy juróom ñaari reen, nga raxas ko ba mu set wicc, nga wut ndox nga xooj ko si, def si 2 litre ndox, naan ko si bis bi. Bu ëllëgee nga defaat si 2 litre ndox, naan ko si bis bi. Bu ëllëgee nga defaat si 2 litre, naan ko si bis bi, muy 3 litre mu jeex, nga wutaat yeneen defaat ko noonu. Incha allahu bu dee da nga am néew doole si carte si sëy, dina dolliku lool, di nga amaat force incha allahu. Su fekkente nii da nga amee toppum si tamit dina deñ. Am na jàngoro yu ndaw yu baree baree bari yoo xamante nii boo ko dee def incha allahu di nga tàqali ko am. Su fekkente nii da ngaa amee toppum siti, mën nga ko wute nii ñu la ko waxe, nga naane ko nii ñu la ko waxe, incha allahu di nga ko tuur ndox ba mu set wicc. Kon sunu mbokk yi, ñu leen di wax ni ngeen ñuy topp ci seen chaîne bii di Wade TV Pire, ñu leen di indil ay njariñ yu baax lool. Yéen ñi xam ni abonné gu leen, ñu leen di ñaan ngeen di abonné ngir ngeen mën di jot ci vidéo yi xam ni mooy ñëw ci seen chaîne bi di Wade TV Pire.